Mooy di jaajëfal sénégalais ak sénégalaises yi ci teewlu bi nga xam ne tey ànd nañu ko ñun ci Bantamba TV, ci Bantamba TV di xam di ci gis seen bopp daal. Gàcce ngalaama ki nga xam mooy drapeau.
Jërëjëf.
Xoolee muy drapeau animal, animal ngi noonu.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Ndeysaan, kooku mooy Xaadim Samb numéro 2. Ndeysaan, kooku ci Bantamba TV la nekk.
Ah, man maa la bëggee Baye Baye Mbaye, maa lay nuyu di la sant. Man la Fils de Gaïndé, xamee nga ma, yow ñëwoon naa sa plateau. Waaw, mooy loolu. Baye, lu ma lay wax rek, man la Fils de Gaïndé ñëw di leeral quoi benn instant. Dafa nii gars yi numéro bi bëri na si TikTok bi quoi. Leen laay wax nag, man mooy sama turandoo, sama tooma muy Fils de Gaïndé, daa génn wax ni man mooy loolu, du ma juruma quoi. Mais xam naa ne juruma, ñëpp xam ne man maa ko gis bëgg ko sama bopp, muy sama tooma, muy sama rayukaay si làmb. Moom laa tuddee sama bopp, te bu may nekk xale ba léegi moom laa tuddee sama bopp. Waaw, di bëggee ñëpp nag, di leen wax ne nag père, man maa la tuddee sama bopp, maa la bëgg sama bopp, man la Fils de Gaïndé, te yow laa tuddee sama bopp, yow laay tiitaroo nag. Bëgg nga soutenir ma, jàppale ma, xamante ne maa ñëw wala ñëwaat. Am naa 4 combats arène, 3 victoires, benn défaite. Di wax nag bàyyi sama gars yi, sama morom yi dañ ma jël quoi, benn sama morom yi maa war a jël tamit, ndax gars yi man bëgg naa bëre ñoom quoi, franchement parler. Ndax mbaa xam nga ñu ma war a bëree saa tool, ñu ma war a bëree xam nga leen. Kon damaa war a am combat quoi, vite fait. Su journée yi mag rek laa bëgg a bëree. Bàyyi ñoo bokk Géejawaay, ñoo bokk Géejawaay, ngay dimbali waa Géejawaay. Atulaxaat Baye, maa ngi lay wax sama combat bi, ne leen tëggal ma combat, man la Fils de Gaïndé dëkk Géejawaay, amoo lu dul Géejawaay. Atu Aziz, waaw, maa leen di woo ne leen tëggal leen ma combat, man ko leen ma jox baax na, man la Fils de Gaïndé di neexal Géejawaay, borom TikTok bi maa ngi nii, ay wax amul dara xewul. Waaw, bëgg naa ngeen tëggal ma combat nag, waaye Ndiaye maa la koy sas. Waaw, sa rak xam naa sa rakk bu baax, Sóoda xam naa ko, Xalil xam naa ko, maa leen wax ne ngeen tëggal ma sama combat, mooy loolu. Ok, bye.
Jërëjëf, jërëjëf, kooku mooy Fils de Gaïndé.
Moo war a bëre, moo war a bëre, moo war a bëre spécial.
Mbër, nuyu naa la.
Waaw, lépp jaam, yaa ngi si kawam de. Siyaar naa la de, maa ngi nuyu axlu lamb yëpp. Di bëggee ñëpp, di la bëggee yow Baye Balla, ah, di la siyaar wér. Di wax ne spécial maa ko waroon bëre, maa R5. Waaw, mais après combat daa yàqu Waaw.
Yéen a ko waroon bëre. Mais combat bi dafa yàqu.
Waaw, dafa yàqu, waaw, mooy loolu. Di wax xam nga rek waajoon naa bu baax a baax, xam nga nekkoon si entraînement si lépp, mais jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Mais ñu ngi fi daal pour lamb quoi, déjà par nañu pour bëre pour yëpp. Képp kuy sunu morom si lamb rek par nañu pour bëre. Def nañu 5 combats, benn défaite, 4 victoire. Waaw, nekk écurie Guédiawaye, nekk ak Mark Jackson, xam nga di liggéey lu am solo. Kon tamit xam nga rek ñuy bëgg sunu fanse yëpp, di wax nag gars yi yokk ñaan xuma gën ñu jàppale bu baax a baax, ndax ñun si làmb la ñu bokk. Di la bëgg yow Baye Balla bu baax.
Merci beaucoup.
Jërëjëf waay.
Jaajëf.
Ndeysaan, jërëjëf.
Ndeysaan mbokk yi, Fils de Sadio moo yor bale bi noonu.
Ndeysaan, Fils de Sadio moo yor bale bi noonu.
Di bale.
Cey lamb.
Ndeysaan, Babacar Diom.
Ay internetu Bantamba TV yëpp.
Ndeysaan.
Di leen ñaanal jàmm bu baax a baax a baax a baax a baax. Yow moom ça fait plaisir quoi may toog ak yow.
Ndeysaan.
Vraiment.
Babacar Diom borom ak yaay.
Waa ak yaay laa dëkk nag. Maa ngi nuyu waa ak yaay yëpp. Di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci ñoom. Waaw.
Ndeysaan, ah, ñu ngi jëm ci bis bu mag suba.
Waaw, incha Allah.
Muy le 16 février.
Waaw.
Diggante Ama Baldé ak Franc.
Waaw.
Coow li bari na.
Waaw.
Bari na enjeu. Waa naat bi fu mu jëm yow, fu mu jógee?
Waaw, lii lan la?
Ah.
Lii lan la? Cey
Lan ngay wax ci loolu?
Waaw.
Booy bàyyi ko.
Lamb ji commencé na. Naat ngay gis nii. Lamb ja commencé na, bàyyi ball bu wax naa la ko.
Nga ne lamb ji?
Lamb suba ji daa mel ni commencé na.
Dafa
mel ni commencé na.
Commencé na.
Liñ ciy wax daal mooy nañu xam ne lamb la, du passé lamb. Ñu def ko si bismillah, ñaan Yàlla mu jeex si alhamdulilah.
Maanaam ñu commencé ci jàmm, mu jeex ci jàmm. Que le meilleur gagne. Ama ak Franc ay doomu Sénégal lañu. Kenn du ci daan sa morom ba génne ko réew mi. Nañ ko teg ci cadre sport. Ay frère lañu, ay doomu ndey lañ, ay mbokk lañu. Parce que mbokk gi mooy ñoo bokk Sénégal.
Avantage Ama Baldé ci combat bi.
Aussitôt tamit ñaanal promoteur bi Baye Ndiaye. Vraiment avantage su Ama Baldé mooy xeex bokk na ci, mais xeex bu tegu ci aw yoon, ndax ki muy xeexal day remise.
Day remise.
Te remise am baaxul. Franc nekkul ne da nga koy door mu daw.
Remise am bu la dalee rek nga yàq sa combat yàqu.
Day remise, te bu la remisee, maanaam bu dalee da lay jël si, te bu la jël see moom bu jàppee rek day def action. Kon Ama maanaam mbër bu fekkente ne ci làmb day bëre, yow boo ko bëggee daan il faut nga def ko lu ñu ko mësut a def. Ama dama jàpp ne avantage am bokk na ci mu teg Franc lu ko kenn mësul a teg, loolu bokk na ci. Mais itam nag tegante bi du jaay doole déedéet, parce que bëre des fois du dooley kese, bëre day ànd ak xel, day ànd ak stratégie, day ànd ak technique. Mais tamit daf ko seq ak xale boo xam ne nii muy Franc, wax naa leen ko, ku mu daan ci làmb man Babacar du ma bett.
Ku mu daan ci làmb du la bett.
Déedéet, du ma bett.
Ku la daan ci làmb.
Ku mu daan ci làmb du ma bett.
Ku mu daan ci làmb du la bett.
Déedéet.
Mais avantage Franc aussi, avantage Franc. Parce que ñoom ñaar ku ci nekk am nga avantage ci biir combat bi.
Avantage su Franc itam bokk na ci maanaam muy gis Ama Baldé, muy xool Ama Baldé, mu bañ a xam nga tey bu ñu lay dóor si ku boo gëmmee doo gis, te bu keroogee mën nañ la sax dóor jàpp la. Kon ça veut dire que Franc bokk na ci li koy dimbali remise am boobu mu gën ko defar, mais itam di xool comme moom saa bu jàppee day bëre, te mu moytu tamit jël ku Ama fu mu ko warul jël, parce que am na ku boo xam ne bu ko jëlee mën na am lambam yàqu. Kon loolu yëpp mbër da nga koy moytu, parce que mbër lamb ku du caaxaan, te buñ la ko dóoree fuñ la ko warul, maanaam foo xam ne nii fu sensible la, mën na yàq yow, mën na déstabiliser, yàq sa lamb. Kon Ama Franc itam loolu na ci bàyyi xel encore une fois, parce que mbër la boo xam ne tamit néewul doole, am na kàttan, mën naa bëree, waaye kii mu ko seqal tamit noonu la mel. Li may wax rek dama naan ñoom ñaar mbër mi dama naan mbër bu sérieux la Franc, Ama dama naan mbër bu am sañ-sañ la.
Mbër bu am sañ-sañ la.
Waaw, ña ku am sañ-sañ ak ku sérieux ñooy bëree. Sañ-sañ mën na lu ne, mais sérieux tamit mën na lu ne.
Sañ-sañ dafa baax ci mbër.
Waaw, sérieux tamit daa baax ci mbër. Mbër tamit day sérieux.
Day sérieux.
Parce que Franc coup bi ko Bombardier dóor fii, droite bi mu ko dóor, Franc wan na droite bi, Bombardier ërtal ko mu xëcc tuuti, Bombardier avancé, mu delloo ko ko daje ji ak moom tam jëli ko, te bi mu jàppee rek daa bëree.
Bi mu jàppee rek dafa bëre.
Bu jàppee rek day bëree.
Franc moom saa bu jàppee ji koy rëg-rëg la yor. Ñoo yem ñi ñuy bëre bu ñuy jàpp di bëre.
Buy jàpp di bëree, mbëru mbapat la. Dafa remise fii Tyson 2, remise la ko def Tyson 2 kaw a dëbu, mu fekk ko fa yeggale ko.
Mu fekk ko fi yow mën a koo dem toogal ni tuuti.
Yaa ngi dégg?
Frère maa ngi lay nuyu.
Waaw, xam naa mën a ko baa dem waaye.
Dañoo dese Liss Ndiago ak kii.
Waaw, may nuyu sama ambassade, sama manager général bi. Manager général lii ma sol mooy l'animal, c'est le manager général de l'animal. Ñoom la góorandooy tudde tey drapeau bi, wala moom la góorandooy tudde drapeau bi, moom la Xaadim Ngom wala ni ngi ki nankara ko ama seen moom la gagné léegi muy drapeau l'animal.
Drapeau l'animal.
L'animal way.
Drapeau l'animal.
Waaw, ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci invitation bi ci plateau bi. Man maay Idi Barham Sidibé di manager l'Animal Fashion Industry. Tey ñu teewal fii l'Animal ci drapeau bi nga xamante ni góor a moo ko tuddee. Mu nekk bis bu rëy, ñaari xale yu mën bëre doon ko bëre, ñu kontaan ci lool. Muy Khadim Ngom ak ki nga xamante ni ki moom mooy jaay doole. Xale yi bëri nañ bëre bu neex, waaye Khadim Ngom am na ndam ci kaw ki nga xamante ni mooy jaay doole, qui n'a pas démérité. En tout cas drapeau l'Animal nii rek la mënoon mel, parce que ay gaynde ñoo ko doon bëre, ñu tuddee ko gaynde. Donc ñu tuddee ko gaynde, mu nekk bis boo xamante ni vraiment neex na. L'Animal nag, comme ni mu ko waxee, marque la d'habits et d'accessoires boo xamante ni bii nii, marque d'habits et d'accessoires la boo xamante ni bii nii Sénégal.
Allez-y, waaw.
Dañ ko fi lancé, waaye Europe la njëkk juddoo. Muy ay casquette, muy ay t-shirt, muy ay yére wolof. Ñu bëgg nag sénégalais yi def ko seen marque, moomoo ko, ndax ki nga xamante ni kii moom moo ko indi fii Sénégal, gaynde la, jàmbaar la, dem tugal liggéey fa, doon boxe, jóge ci boxe dugg ci MMA. C'est le premier africain champion d'Europe en MMA.
Oui.
Moom bu muy MMA, MMA free fight la tuddoon, combat libre, tous les coups étaient permis. Ci la xeex ak ay Russe, Xeex ak ay français, xeex ak ay allemand ba nekk champion d'Europe. Donc ñii ñëw fekk ko ci muy ñoom Reug Reug, da fekk moom mu ubbi yoon bi. Donc ñuy invité vraiment képp kuy sénégalais mu jël marque bi def ko moomeelam. Slogan mooy quand on veut on peut. Boo bëggee rek mën nga.
Ndeysaan, soo bëggee rek mën naa ne.
Donc ñuy bëgg sénégalais yëpp jël slogan boobu def ko seen Sénégal, def ko seen slogan.
Ah oui,
Lépp luñ bëgg ñu song ko te xam dañ koy daan. Ñu leen di sant leen gërëm ci invitation bi.
dëgg la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf.
Merci monsieur Kay,
Xaadim Ngom.
moo gagné drapeau bi.
Xaaral, xaaral, xaaral. Xaaral, Xaadim Ngom, toogal. Non, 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 waaw, waaw. Waaw, kaay ni, kaay.
Noonu toog.
Kaay. Waaw, kaay ni, action kaay. Xaadim Ngom,
Waaw, maa leen di ziar, maa leen di fay.
maa ngi lay nuyu. Maa ngi lay féliciter.
Merci beaucoup Lamine.
Waaw, merci, merci beaucoup. Ginnaaw baatu onze billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Voilà, mu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaar waajur, di sant Serigne Touba, Maam Cheikh Ibrahima Fall, di sant ñu sonn si combat bi di ma jàppale ñëpp.
Gis nga erreur yi nga def ci combat.
Gis naa.
Erreur yi nga def ci combat.
Non, bëre naa ko, du ma ko war a bëree.
Non, dama ne la sa adversaire da nga ko bàyyeeg lépp muy bëre. Mu takk la ba nga dé, mu takk la, maanaam da nga doon foo ci biir combat bi, man ci sama gis.
Waaw, parce que maanaam
Déet déet.
baal bi.
Waxal Xaadim, Xaadim, yow bëri nga ba daan, arbitre bi jox na la sa victoire. Kii bu ko déglu muy ruubee ci plateau bi, yow léegi lan ngay wax? Yow moom bu ko tontu. Mais booy bi laa gis mu ñëw félicité. Mais du moom laa gis mu ñëw félicité waa ji léegi ci géew bi.
Waaw, sant nañ Yàlla baax a baax. Dañ doon ut yàlla may nañu ndam, ñu ngi koy sant Yàlla baax a baax.
Nga ñibbi seeg léegi yaa ngi doog a bëri.
Maa ngi soog a bëre, waaw.
Foo préparé combat bi?
Combat fii laa ko préparé, ànd ak sama waa Pikine. Vraiment père Baba Diallo vraiment sonn na si combat bi ak sama waa staff ak ñi may jàppale ñëpp. Maa ngi sant Yàlla baax a baax.
Kan moo la indi tey? Kan moo la indi?
Tey père Baba Diallo moom indi ak waa équipe Pikine mbooloo ñoom indi quoi. Maa ngi alhamdulilah rabbil alamin.
Ñoo la indi.
Waaw.
Ñu ngi lay félicité.
Victoire bi nag maa ngi ko may sama grand frère Pape Ngom.
Am Ngom.
Waaw, may naa ko victoire, waaw.
Eumeu Sène nag.
Baye Balla.
Waaw, Eumeu Sène sama grand frère, maa ngi koy sant bu baax a baax ak suñu famille yëpp. Jaajëf, merci beaucoup waay.
Mais fan nga jëm léegi? Ban adversaire nga soxla?
Ah, maa ngi si lamb ji pour l'instant, dellu ma, maa ngi fi. Waaw, ku ma war a lamb boole rek, incha allah.
Jaajëf.
Ndeysaan Bal Balla.
Ndeysaan, kooku moom mooy Xaadim Ngom.
Mooy Xaadim Ngom.
Soo bëree ba pare sedd bu métti moo lay jàpp.
Sedd bu métti lay jàpp, dafa sedd. Ndeysaan mbëri moo tax mbëri ndeysaan mbër sonn na.
Ndeysaan, da ngay bëree ba pare di lox-lox bu métti.
Mbër luñ ko fay jar na ko.
Mais loolu dafa métti. Ndeysaan, mbokk yi, ñaari xale yaa ngi noonu ci digg géew bi, mbokk yi.
Ñaari xale yaa ngi ci digg géew gi.
Fils de Sadio moo ñu wan kanam.
Moom lañ jàkkaarloo noonu.
Waaye Bébé Jackson moo ñu wan ginnaaw.
Ndeysaan.
Mbokk yi, arbitre bi mi ngi wax ak ñaari mbër yi. Da leen di wax li làmb nangu ak li làmb bañ. Nee na leen sifflet moo leen di boole, waaye sifflet moo leen di tàkkale, mbokk li.
Dëgg la.
Il est 19h11 minutes. Mbokk yi, Go Salam production moom la ñu àndal, mbokk yi. Waaye 23 février incha allah ñu ngi ànd ak Gaston Production.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Arbitre sifflé na Baye Balla.
Bis boobu nag grand combat bi Prince moo koy bëre ak Modou Anta.
Ndeysaan.
Waaye mbokk yi, li cool yi bari bari bari, suba le 16 février, bés bu mag ci wàllu làmb diggante Ama Baldé ak Franc.
Ndeysaan.
Mbokk yi, bés boobu nañ ko waajal buñ ci jógee dem ci le 23 février. Mbokk yi, ñaari xale yi ñu ngi lewtoo.
Ndeysaan, ñaari xale yaa ngi lewtoo.
Ndeysaan, ñu ngi lewtoo ñoom ñaar.
Ndeysaan.
Ndeysaan, Njaga Ñaaw, mon ami et frère, chef Péré police ginnaaw raay, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, nit ku baax, nit ku bari valeur. Waaye mbokk yi, maa ngi nuyu Diop ASP. Diop kooku c'est mon ami, nit ku baax. Ñaari xale yi ñu ngi lewtoo.
Ñaari xale yaa ngi lewtoo Baye Balla.
Mbokk yi, Almaami Mbay kooku suma mag la, doom ci Abdou Aziz Mbay ak Ndey Jële Guèye.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ndeysaan, maa ngi koy jaale mbokku gépp, maa ngi koy jaale sunu ëttu kër ndey, sunu ëttu kër baay, ñoom ñëpp ñu ngi leen koy jaale. Almaami Mbay nit ku baax, Almaami Mbay nit ku mën a sonn ci mbokk, Almaami Mbay nit koo xamante ni lu mu am da koy joxe toog. Almaami Mbay Lu mu mës a am da koy séddale ba mu jeex. Almaami Mbay bëgg mbokk lool. Yal na la mbokk dimbali, yal na la mbokk fekk fi nga nekk. Cofeel gi nga amoon ci mbokk ak li Yonent bi wax ci mbokk, yal na la fekk fi nga tëdd ci suufu cëw leen. Sa ëttu maam boobu nga demee dal na xel raben googu. Ñu ngi leen di jaal, di jaal Asbekaay Mbay bu baax a baax. Mbokk yi, ñaari xale yi ñu ngi léewtoo.
Ndeysaan.
Arbitre bi nee na leen bëri leen.
Ñaar
Fils de Sadio suñu càmmoñ, Baby Jackson sunu ndeyjoor.
Bébé Jackson ñoom moo nekkee suñu ndeyjoor. Ndeysaan, ñaari xale yu tolloo doole lan, jàppante nañ ñoom ñaar.
Jàppante nañu,
Fils de Sadio ak Bébé Jackson.
jàppante nañu. Fils de Sadio lan la bëgg? Fils de Sadio,
Ndeysaan, ñaari mbër yi jàppante nañ. Fils de Sadio ak Bébé Jackson.
Fils de Sadio ak Baby Jackson.
Ndeysaan, ñaari xale yi lan lay bëgg?
Fils de Sadio lan la bëgg? Laay laa Fils de Sadio ndax dafa Fils de Sadio ba boo forcé dina baax ci yow, ba boo forcé dina baax ci yow.
Lan la bëgg Fils de Sadio, Bébé Jackson? Fils de Sadio Bébé bàyyi di forcé mbaa boo forcé dina baax si yow. Ndeysaan, ñaari xale yi bëri nañ de.
Combat bi du combat bu ñu war a forcé.
Waaw waaw.
Fils de Sadio ak Bébé Jackson.
Fils de Sadio ak Bébé Jackson. Fils de Sadio moo nu woon ginnaaw noonu.
Laay laay la laa.
Bébé Jackson lañ jàkkaar lool. Bébé Jackson moo nu wonaat ginnaaw.
Jàppante nañu Fils de Sadio.
Ndeysaan, ñaari mbër yi jàppante nañ ñoom ñaar. Fils de Sadio baaxul bay bala dëgg la.
Ndeysaan jàpp ndengeñ baaxul, day tëj bëri.
Waaye ñaari xale yi ba léegi danoo tolloo doole ñoom ñaar.
Jàppante nañu ñoom ñaar.
Danoo tolloo doole.
Laay laay la laa. Mbokk yi, Fils de Sadio ak Baby Jackson ñu ngi jàppante.
Bébé Jackson ñoom ñaar ba léegi.
Fils de Sadio lan la bëgg?
Fils de Sadio ak Bébé Jackson.
Fils de Sadio mi ngi ndengeñ ba pare téye.
Ndeysaan, Fils de Sadio ak Bébé Jackson ba léegi.
Ndeysaan Fils de Jackson wala Fils de Sadio ak Baby Jackson.
Bébé Jackson a ngi dóor, Fils de Sadio a ngi dóor. Ndeysaan,
Bébé Jackson daf ko bëggoon a jël wala Fils de Sadio dafa bañ.
ñaari mbër yi ba léegi.
Dañuy xeex.
Fils de Sadio ak Bébé Jackson.
Koral ma kor, dóoral ma dóor. Fils de Sadio, Fils de Sadio ak Bébé Jackson.
Fils de Sadio ak Bébé Jackson.
Bébé Jackson fi mu jàpp dafa baax.
Ndeysaan,
Fils de Sadio, Bébé Jackson.
booy xool Fils de Sadio benn loxoom, ah ñaari loxoom yëpp jàpp na. Laa ilaaha illallah.
Fils de Sadio, Bébé Jackson. Fils de Sadio lan la bëgg?
Fils de Sadio mbaa li ngay tànte noonu mbaa wóor na.
Mais waaw, mais Fils de Sadio li mu bëgg a joxe dafa bari.
Dafa bari.
Waaw, bu yàggee mën naa épuisé.
Te ki muy bëreel ñàkkul, cuunewul ci cuunewul. Te tamit ñàkkul doole.
Ki muy bëreel ñàkkul doole ngay wax, ñàkkul doole.
Dëgg la.
Ba pare mbër la.
Mbër la.
Baby Jackson champion la.
Dëgg la.
Fils de Sadio xamal bu baax ki ngay bëreel. Booy bëre da ngay respecter sa adversaire.
Dëgg la.
Ah, bañ a ñëw rek sax saaxee sa combat.
Déedéet, loolu mbër du ko def.
Ñu ngi jàppante taxaw.
Ñoom ñaar ba léegi, Fils de Sadio ak Bébé Jackson.
Laay laay la la.
Ñoom ñaar ñëpp ay bërekat lan.
Ay bërekat lañu.
Ñoom ñaar ñëpp ay bërekat lan.
Fils de Sadio
Fils de Sadio ak Bébé Jackson
ak Bébé Jackson jàppante nañu ba tey.
jàppante nañ ba léegi ba tey.
Fils de Sadio mi ngi jàpp ba pare ndengeñ.
Mais Fils de Sadio da koo ndengeñ.
Ndengeñ nag day tëj bëre.
Ndeysaan, Fils de Sadio ak Bébé Jackson ba léegi ñoom ñaar.
Waaw waaw.
Ndeysaan, fi mu toll nii géwél yi rek ngay dégg.
Waa géwél yi ngay dégg CNG nag lii lañ bëgg a jëlee ci làmb te lii munul ñàkk de.
Ndeysaan, mënul nekk.
Waaw, géwél bu tuusal sa mbër ba pare yéeg ci kaw.
Non non, loolu mënul nekk.
Dañuy bëgg bu ñaari bëri yi di bëre ma géwél yi sàjj.
Waaw, dëgg la.
Rat kin cal tal kin rat kin cal, loolu dañ ko bëgg di dégg.
Ndeysaan,
Tam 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 tam. Fils de Sadio laay laa ak Bébé Jackson. Fils de Sadio, Fils de Sadio, Fils de Sadio dafa wóolu boppam ci combat bi.
Fils de Sadio ak Bébé Jackson. Fils de Sadio, Bébé Jackson. Laa ilaaha illallah.
Lu tax loolu?
Fils de Sadio, Bébé Jackson.
Fils de Sadio, Fils de Sadio.
Lu xew ñaari xale yi? Waay waay, ñaari xale yi bëri nan waay.
Mais bëre, mais bëre.
Mais ñaari xale yi bëri nan.
Waaw, mais bëre dóor lañu wax, bëre dóor, bëre dóor.
Dëgg la, dëgg la.
Am na laay la laa.
Fils de Sadio, laa ilaaha illallah. Waay, Fils de Sadio bi lim bëre lan la?
Waaye doomu Sadio Ndiaye la.
Waay, doomu Sadio Ndiaye bi lim bëre lan la?
Xale bi dafa mën a bëre.
Dafa mën a bëre.
Waxoon naa leen ko.
Dafa set sa bëre bi.
Xale bi dama ne leen woon bi muy bëre fii ak Ama bu Malik, ma ne leen bàyyi leen xel xale bi champion lay doon.
Ndeysaan, waaw, dëgg la. Waaw, laa ilaaha illallah.
Xale bi ginnaaw raay la dëkk.
Yee,
Xale bi mbooloo mi koy topp, waxuma la mbooloo mi koy topp, waaye bëri bi nekk ci moom.
laa ilaaha illallah.
Waxuma la bëri bi nekk ci moom, waaye xale bi doole ji nekk ci moom.
Yee, waaw, doole ji nekk ci moom.
Waxuma la doole ji nekk ci moom de, waaye xale bi fonk gi mu fonk làmb ak ni mu mënee bis ak ni mu fonke bis, xale bi bàyyi leen ko xel.
Dëgg la, dëgg la.
Fils de Sadio ngi noonu, doomu Sadio Ndiaye la.
Fils de Sadio la. Te saa bu amee combat day laqatu.
Laay laay la laa.
Ndeysaan,
Baayam Moom lañ daan wax ar moomin.
Ar moomin.
Argaay moomin.
Dëgg la.
Sadio Ndiaye la yoo.
Sadio Ndiaye.
Waaye xale bi, xam nga luñ koy wax?
Waaw.
Xale bi.
Xale bi.
Xam nga luñ koy wax?
Fils de Sadio.
Waaye fils de Sadio.
Fils de Sadio.
Xam nga luñ koy wax? Le gladiateur.
Dégg nga xale yi Avec Sadio.
Le gladiateur. Waaw, avec Sadio moom lañ doon wax. Mais xale bi bëri na bëri bi.
Mën a bëre.
Daan na jël bu rëy.
Daan na jël bu rëy.
Laay laay la la.
Waaye Pikine.
Nañ ko bàyyi xel.
Waaye Pikine, Pikine, macha Allah.
Xale bi waratul semer ci làmb.
Dëgg la.
Xale bi waratul toog benn diir te du bëre.
Te du bëre.
Xale bi nañ ko jox ci combat yi.
Dëggal xale yi li ñuy wax.
Day duy stade bi, dafay fees.
Dëgg la.
Day bëri mu neex.
Dëgg la. Baye Balla.
Laay laay la la, kookoy fils de Sadio.
Fils de Sadio li nga bëre.
Mais Alburax, lan ngeen di xaar ci xale bi?
Ndeysaan.
Gaston Production, lu ngeen di xaar ci xale bi?
Waxal ak ñoom.
Ndaanaan la, daa mën a bëre.
Daa mën a bëre.
Des na tuuti. Ku ci bëgg a tëgg tongo am di combat am di nga am problème.
Dëgg la.
Je pèse bien mais moo xam naa li may wax. Damaa xam xale bi, dama ko yàgg a topp.
Li nga wax dëgg la.
Dama ko yàgg a topp.
Ndeysaan.
Maa ngi lay nuyu la pare.
Mame Balla, maa ngi lay jaar.
Mais naka?
Nice, nice.
Mais tey de gis naa mbooloo mu bari topp la, loolu day wane mbaax.
Xam nga rek, ay nitu démb moom bu ñu dajaloo rek mbooloo day am yooyu waaw.
Mais tey looy wax Go Salam ci bés bu toll nii ñu tuddee la ko?
Waaw, non, góor rafetlu ko rek, rafetlu li góor di def, parce que bii mooy deuxième édition bi. Ñu ngi ñaan Yàlla mu nekk édition yu bari. Xam naa ne góor moom ku am cofeel ci ñin la quoi, waaw.
Am cofeel Pikine.
Waaw.
Ndeysaan, Pikine la dëkk, jàmbaar la, xale la, waaye mi ngi bay waaram ci lamb te nit ku fonk li muy def la. Te Gora Ndoye il est très respectueux, ndax ku respecté doomu aadama la vraiment. Kon tey bu jëlee drapeau tuddee la, dañ ci am mbégte mu rëy. Lan ngay wax mbokk yi, xarit yi ak ñi la gunge?
Waaw, li may wax ñi may gunge, maa ngi leen di sant bu baax. Booy yi féete ci bil bi dañ naan ay boy town lañu. Senghor boy town la.
Déedéet.
Abdou Diouf.
Du boy town.
Ablaye Wade.
Du boy town. Kébémer.
Ma Macky Sall.
Du boy town.
Diomaye.
Du boy town.
Booy nante ñi ñuy wax ay booy ay ngaaka lañu. Wadd yi.
Ay ngaaka lañ daal.
Nañu góorgóorlu, ñi nga xam ne dañ leen di wax ay kaw-kaw lañu. Nañu góorgóorlu, xam ne ñoom ñoo yor réew mi.
Wadd yi dëgg mooy ñi jàppe seen bopp nante, teg ñi ci des ngaaka.
Non, xam nga man fi may waxee mooy bëri na nga gis nit kuy taxawaale ñu ne ko boy town, ki ngaaka la, wadd la. Man dama ne ñi ñuy wax ay wadd lañ, nañ góorgóorlu, xam ne fii lu fi sotti rek ñoom la. Parce que lu toll ni réew ñu xool ñi ñuy wax nante joxuñu leen ko, ñu koy jox xam ne ay wadd lañu, ñoom nañu góorgóorlu. Ngaaka yi la ñu xoolaat seen bopp, nante yi ñuy wax ay nante nañu xool seen bopp, ñu xool ñoom kan moo ci féetee ci kanam.
Xoolaat seen bopp, xool ku ci féete ci kanam.
Xoolee ku ci féetee ci kanam.
Mais est-ce que du loolu du parole rek, parole yu bees yu boy yi xewal, ay nanteeg ay deretu fii ak yooyu, man garaaw.
Giri mbër la, waaye da ngay dégg maa man boy town la. Est-ce que mos naa nekk roi des arènes?
Mais dara buñ la nee boy town nga, boy town la, di la suufeel naan la kaw kaw la, nangol doon booy kaw kaw rek te xam sa bopp.
C'est que man fi may waxee mooy ñi ñuy wax ay kaw kaw lañu, nañu gën a góorgóorlu, xam ne sans ñoom réew mi du dox.
Am na njariñ ci réew mi de. Demal pàkku lambaay bi ci buntu Pikine.
Billahi wallahi.
Demal pàkku lambaay bee ca Dakar.
Dama ne ñoom rek ñoo Waaw, non, fii ku fi nekk.
Ak feneen ak feneen. Am nanu jom de. Am jom moo taxoon Ismaïla Lo fental wan leen way ne leen bawal bawal kaay ma ne doom bu ragal dara, boo amee ñaanu ndey ak baay ma ne wéyal.
Moo nañu góorgóorlu, nañu góorgóorlu, nañu góorgóorlu, nañu góorgóorlu gars yi, nañu góorgóorlu. Yàlla defar lépp, Yàlla mun na ko, Yàlla nañ ko Yàlla defaral.